Daanaka mi ngi noonu doogoo egsi fi nga xamante ni moom mooy ci marché bi. Gis ngeen ko noonu, daal di yor li nga xam ne moom mooy le drapeau national. Ñu daal di mi ngi laaj.
Non.
Fii la jëm nii. Jàmbaar, fii la jëm nii.
Fii la naka luy fii la jëm nii?
Rond point bi jëm dële la.
Waaw, rond point baa ngi nii, non?
Léegi fan nga jëm?
Fan lañ, mais ci rond point bi lañ jëm.
Non, fii lañ wax.
Fan la ñuy taxaw? Fii mooy fan?
Yow yaay kan?
Man maay Abdou Karim Gueye. Fii mooy fan yow?
Defal naa.
Rond point Ngor ñu non.
Defal naa, mon cher, mon cher.
Non, tu m'as pas parlé doucement.
Yow rek laa soxla.
Maa ngi nii, waaw, léegi loo soxla?
Gone ma wax ak yow.
Non, taxawal.
Gone ma wax ak yow.
Vous nous encadrez.
Non, ñëwal ma wax ak yow, vous êtes les responsables.
Ok, maintenant, attends, attends. May ma tuuti ma wax. Non, laisse-moi gérer ça, après je reviens, je vous reviens. Laisse-moi gérer ça, après je vous reviens.
Sama gars yi, déglu leen Abdou Mbow. Abdou Mbow nee na daa demoon ci marche bi léegi fi ñuy xeexee góor jigéen, te moom dafa fàtte ne moom moo doon président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Bañ yóbboo loi bi Assemblée nationale, dañ koo rejeté, dañ koo génne, recevoir uñ ko sax. Tey nee na moom day taxaw fi ñuy xeexee góor jigéen. Ñii damaa yaakaar ne duñ nit, wala dañoo yaakaar ne Sénégalais yi maanaam année bii passé wala 2 ans ci ginnaaw nekkuñu fi woon, wala nekkuñu woon nit, wala seen xel yi nekkutoon Sénégal, wala fekkeewuñu wala xewoon Sénégal. Tey ñoom ñuy taxaw nee nañ dañuy politiser ay dossier ay góor jigéen ak ay yu non. Déglu Abdou Mbow.
Wax ne dañ fiy légaliser góor jigéen wala ngay indi kuy défendre góor jigéen ci réew mi.
Ñii dañu ruus sax ñii, ndax am nañ njaboot.
Dinañ nekk ci wetu société population yi. Lépp loo xamante ni nii pour suñu njiit muy le président Macky Sall doon na ko bañ, muy légaliser góor jigéen, parce que nag dëkk bu nekk dafa am ay
Nee na dossier bi Macky Sall bañoon, moom la ñëw di taxaw di ko xeex.
Dafa am ay cëslaayam.
Te moom moo jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar.
Wala ngay indi kuy défendre góor jigéen ci réew mi, yaa ngi yàq jikko réew mi, te loolu duñu ko seetaan, te dinañ nekk ci wetu société.
Xanaa xamoo classe Abdou Mbow gii nii taxaw tey nee na daa dem si marché bi ñuy xeexee wàllum ay góor jigéen ak xeet yooyu noonu, nga xam ne barki démb moom moo jiite woon groupe parlementaire du Sénégal. Classe politicien yu mel ne Abdou Mbow yi nga xam ne dañuy wàccu léegi lekkaat ko, amuñu dara ci ay valeur. Ah, moo tax Ousmane Sonko won leen lim leen won Sénégal, nit ñi topp ko, parce que genre xeetu politique yii nii moom la Sénégalais yi bëgg a tut, moom la Sénégalais yi bëgg a tut a gis, parce que ñoom dañoo jàppee Sénégalais yi ay dof wala ay xale. Fi ne nii moom Abdou Mbow pour moom rey na gaynde gi. Discours am bii nii mu taxaw ne day xeex maanaam wàllum ngóor jigéen, ban Sénégalais moo lay naw? Kenn sax mën na koo xeex. Ay ñoom Abdou Karim Gueye xurum xàq mën nañ koo xeex, ñu comprendre leen, comprendre donte ni ñu koy xeexee ñëpp ànduñu si ak ñoom. Mais yow Abdou Mbow, yow kan nga yeb ba mën a taxaw tey jii ne da ngay xeex wàllum góor jigéen, te jiite woon groupe parlementaire u Benno Bokk Yaakaar, ñu yóbbu woon loi bi ngeen rejeté ko? Yow Sénégalais yi dofuñu. Waxuma la deux Ousmane Sonko ñoo ngi naan ay vision 2050, mais 2100 wala 2150 sax mën nañ koo nekk Sénégal, parce que Sénégalais yi xeetu politique bii nii moom lañ suur, mooy ko wax léegi wala nga jëf léegi wàcc ko jëfaat leneen lu ko contraire, valeur 0 0 0 0.
Man je rêve quoi. À ma grande surprise, gars yi, damaa gis tey manifestation bi nga xam ne moom la Abdou Karim Gueye doon organiser ci affaire de wàllum criminalisme góor jigéen. Ma gis si kan? Ma gis si Abdoul Mbow, le député Abdoul Mbow mi nga xam ne moom moo nekkoon président groupe parlementaire u Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne en 2019 2024 ñoom ñoo amoon majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Ñu proposé leen ñaari yoon, si je me trompe pas, ak 2016 li nga xam ne moom moo nekk wàllum criminalisation affaire de ngóor jigéen. Ñoom ñu toog ci magistère boobu noonu, dund ci lan nekk ci li nga xam ne mooy am ci majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Tey ñoom ñoo ñëw tey ne gouvernement bu bees bi nga xam ne un an et quelques mois la fi des. Léegi ñoom nee na ñoom ñoo yoo yaay ñoo làqatu ci ginnaaw Abdou Karim noonu pour ñëw soutenir ko ci li nga xam ne moom moo nekk manifestation boobu noonu. C'est de la pure politique. Abdou Karim, yow bu fekkee ne sa mouvement bi dafa noonu mouvement social kii ni ñu ko wax sax société civile, dindi ko nga def ko mouvement politique, parce que tu es en train de faire de la politique. Comprendre nañ ne que carrément instant bi toll nii ay tension ngeen bëgg a créer wala déstabiliser li nga xam mooy le gouvernement, mais tuuti ngeen ci, parce que moom ngeen tuuti ci, parce que ñun population sénégalaise bi ñun ñooy jël suñu combat, gérer ko nañ ko war a gérer, ànd ak ñi yàqu-yàqu yu nekk ci dëkk bi, ñu defar ko ba pare. Yéen a ngi dégg, ñu boole wàlla ci loolu yëpp defaraale ko, ndax ñëpp xam nañ ne benn mandat am na lu bari mënu cee xew.
Mais nag yéen nag, opposition bi nga xamante instant bi nii yéen fi nekk, amu leen fit dëggal seen bopp woon nekk carrément yéenay taxaw di opposé wu, mais da ngeen di làqatu ci ay ginnaaw ay chroniqueur, ay soi-disant ñu bokk société civile, ay soi-disant ay journalistes, ay soi-disant ay influenceurs nangam sam, yéen làqu seen ginnaaw pour di leen pousse ñuy wax. Mais nag on a tout compris. Léegi nag ñun ak yéen xam nu muy demee, dañ leen di seetaan ngeen def seen i manifestation, def lu loo xam ne tey neex na leen, ñu bàyyi leen di leen seetaan seen politique bi ngeen nekk, parce que yéen bëggu leen Sénégal, ndax Sénégal fi mu toll nii priorité yi ñu ngi taxaw, leneen ak leneen ñu ngi taxaw, mais ci ay manipulation ngeen nekk. Mais manipulation yi noonu, ça ne passera pas. Gën leen ci li ngeen nekk, fo rek ngeen di def, gëmu leen sax li ngeen di def.
Gars yi, gis ngeen politicien classique yi nekk Sénégal, ay jàngoro lañ, te jàngoro dañ koy weer. Moo tax il faut ñu leen di weer. Heure bii démb laa leen doon won maître Moussa Diop kan du nitu dara, won leen li mu waxoon, doon jàppale Azoura ci feebaram bi. Jamono yi ci feebaram bi mu ko ciy jàppale, ndax jamono yi poste la bëggoon. Lu Ousmane Sonko wax mu ni loolu la. Jamono yi Azoura waxee ci président Diomaye, mu koy défendre moom ci boppam ni Azoura feebar. Tey manifestation am ci affaire góor jigéen. Dama leen wax benn affaire d'abord ngeen xam ko, mooy loi bi jëm ci affaire homosexualité dañ koy voté Sénégal, dañ koy criminaliser. Loolu day am. Loi nag doo jékki-jékki rek jébbal ko Assemblée nationale noonu, da nga koy liggéey togg ko, surtout ci lu jëm ci criminaliser mbir yu demee noonu nga xam te mun nga cee yàq àdduna doomu aadama. Fii lañ criminaliser viol. Am na Sénégal yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi, ñu tuumaal leen viol te defuñu dara, ndax dañ ko criminaliser. Moo tax loi da nga koy xool, da nga koy càmbar balaa nga koy voté, surtout loo xamante ni mun na yàq dundu doomu aadama. Nit mun na efféminé, jigéen efféminé te fekk du góor jigéen. Nit mun na ko ci dugal, nit mun na ko ci tuumaal wala dara mun na am ñu jàpp ci nit, condamné ci nit. Loolu moo taxoon président Ousmane Sonko voté avec réserve, parce que nee na leen loi bi am na ñaar ba ñetti mbir yoo xam te ne ànduma ci, il faut ñu xoolaat ko. Loi dañ koy càmbar, dañ koy bind, dañ koy togg ba mu ñor soo ko joxee Assemblée nationale. Donc loolu processus la, te loolu waa Ànd Sàmm Jikko Yi comprendre nañ ko, te loolu ñu ngi ciy waxtaan ak député yi nga xam te ñooy député Pastef. Loolu mooy dëgg. Ñii nag dañuy politique, ci caaxaan la ñu nekk, mais Ànd Sàmm Jikko Yi comprendre nañu bu baax a baax a baax lan lañ nekk di waxtaan ak waa groupe parlementaire bu Pastef. Ñi ngi waxtaan ci loi bi, ñu ngi koy togg, ñu ngi koy tëgg, mi ngi daw. Loolu mooy dëgg, loolu moo am. Mais ñii ci politique lañ nekk, ci caaxaan lañ nekk. Mais li ma waxoon sànq ni politicien classique yi dañ leen war a weer, parce que jàngoro lañ ci réew mi, baaxuñ ci réew mi. D'abord nañ seetaan manifestation bi nga xam te ni Karim def na ko tey, te dama doon ñaan Yàlla jox autorisation ba heureusement jox nañ ko autorisation. Mais nañ seetaan manifestation bi d'abord, dellu si waat. Manifestation Karim Xrum Xaax baa ngi nii bu tey ci affaire homosexualité moo nekk nii. Heureusement ñu autorisé ko, ndax buñ ko autorisé wul woon musiba dina am, Sénégalais yi kenn du dégg. Mais heureusement ñu autorisé ko, mu xam ni Sénégalais ñi ngi doxi seen ay soxla, vaquer à leurs occupations, parce que xam nañ ni lii dañ koy voté. Ñii ci politique lañ nekk, ci caaxaan lañ nekk, ba dañ cee boole rewande ñenn ñi. Mais manifestation baa ngi nii pour ngeen gis ko, pour benn manipulation bañu am. Manifestation bee nekk nii. Dañ ko seetaanandoo d'abord, ma dellu si waat. Policier yaa ngi leen noonu taxaw di leen seetaan. Karim ñëw na fa def fa show am, xam naa doon bëgg ku ko jàppale dara, mais kenn du ko jàpp. Ci caaxaan képp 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 la nekk. Li ma ni nag politicien classique yi dañ leen war a weer, lii kese la. Mooy ku mel ni Abdou Mbow, ku mel ni Abdou Mbow ma nga woon ca manifestation ñaari yoon yi nga xamante ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo yóbbu loi bi à l'Assemblée nationale. Abdou Mbow bokk na ci juróom benn député, su ma juumul, yi nga xamante ni ñoo nekk nii, nga xamante ni rejeté nañ loi bi, nanguñ sax mu dugg biir assemblée, recevoir uñ ko loi bi. Abdou Mbow bokkoon na ci ñi ko rejeté da bi nga xamante ni Macky Sall nekk na fi. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi yóbbu ko loi bi à l'Assemblée nationale, ñu rejeté ko deux fois, recevoir uñ sax lettre bi. Abdou Mbow bokk na ci ñi ko rejeté. Tey Abdou Mbow moo ñëw ànd ak Karim Xrum Xax, nee na dafay ñëw bokk ci manifestation pour que loi bi ñu dugal ko Assemblée nationale. Moom Abdou Mbow, la moo tax mënul def loi bi proposé ko Assemblée nationale? Moom député la, xanaa du député? La moo tax mënul bind loi moom proposé ko à l'Assemblée nationale ba xam? Mais defu ko de. Bañ ko indee y a 2 ans, indi ko deux fois, daf ko rejeté moom ci boppam. Tey moom moo ànd ak Karim Xrum Xax yee yaay nee na dañuy manifester pour que loi bi ñu voté ko Assemblée nationale, loi pour criminaliser góor jigéen. Ça, il faut Sénégalais yi comprendre. Amuñu matière, politicien Sénégal, opposition bi amuñu matière buñ songee nguur gi, amuñu dara. Dañuy lu ñu gisee kepp jàpp ci, mais xamatuñ sax lu ñuy def. Moom bu doon fàttaliku démb, fàttaliku ni loi bi indi nañ ko Assemblée nationale ñaari yoon, moom ci boppam mu rejeté ko. Tey du taxaw ci benn manifestation. Képp ku bokk APR waroo taxaw ci manifestation bu ñuy waxee affaire góor jigéen, non, waroo faa taxaw. Waa Pastef bu leen neexee taxaw ci, parce que ñoo ko porté woon te ba léegi nii ñu ngi ko porté. Dañ koy voté incha Allah au Sénégal loi bi, loi bu baax bu dëgër boo xam te ni duñ tooñ kenn, dinañ ko voté à l'Assemblée nationale incha Allah. Jarul yàkkamti. Parti yu bëri yàkkamti woon nañu ci affaire Loi d'amnistie bi di coow, defaguñu lii, defaguñu lii, mais ba mu jotee ba ñu bindee def li ñuy def, déposé nañ ko Assemblée nationale, voté ko. Lépp ndànk-ndànk la, nguur du parax parax. Mais Abdou Mbow rek, pour ngeen comprendre yan genre nit lañu.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Seen manifestation bi laa doon seetaan, ma gis fa Abdou Mbow. Abdou Mbow nee na li xew ci nguur gi mosul am seen nguur ñoom, waaye jàpp naa ne nguuru Macky Sall de laa fi mës a gis jouru juddug Seydina Mohamed ñu koy màggal, ñuy takkante ay sëy ay góor jigéen ca Kaolack, ñu jàpp leen, defe naa amuñu fa 24 heures ñu baleen. Nguuru Macky Sall laa fekk laa gis ay góor jigéen di sëy ci biir almeel. Nguuru Macky Sall. Nguuru Macky Sall laa gis ñu caricature Seydina Mohamed, président Macky Sall ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko doon caricature di manifester wu. Abdou Karim Gueye, yow yaa bëre wëlbatiku ànd ak ñooñu noonu lislaam yooyu tey ni da ngay xeex góor jigéen, te ñoom ñu def fi 12 ans, nga soxla ñu criminaliser le góor jigéen, ñu lànk ko. Nga woote fi ñaata yoon manifestation góor jigéen, ñu lànk ko, ñu duñ fa teg seen tànk. Tey Ousmane Sonko mii ngay teg loxo di ko teg di nga xamante ne nii tey boo leen mos a soxla ci manifestation mi ngi seen ginnaaw. Ousmane Sonko nekk ci projet xool nan lay régler li nga xam ne mooy yàqu-yàq yi ci Sénégal. Neewagul salaamaaleykum, ñoom ñu daw daw sa ginnaaw. Li may wax ni yow sa bëgg lu yomb gi. Événement Tabaski jëm na, soble ga la daaw doon jox pour daaw di heure bi daaw nga ji suturlu, amatoo ko, nga ni naa daw làqatu ci ginnaaw politiciens yi nga xamante ne ni fi mu toll nii bëgg nañu ko leen waxal, amuñu ko, bëgg nañu doon ay opposant te ñemewuñ. Léegi nga daw làqatu ci ginnaaw ñu lay buugan, nga mën génn ci penc mi di wax. Abdou Karim Gueye, man dama rus ci manifestation yi, mënoon naa faa gis ko ne ba mu des Abdou Mbow. Moo tax li ñuy wax ni yow politicien bu déguisé wu nga muy dëgg, barke Cheikhul Khadim. Ndax tey bu fekkoon manifestation bi ngay wax ni dama fa gis waa Sàmm Jikko Yi, dama fa gis ñeneen ñoo xam ne dem ak barki dem ñoo ko doon combattre, damay xam ne lii lu sérieux la, barke Serigne Touba. Abdou Karim Gueye, dama bëgg nga dem toog te noppale ji. Abdou Karim Gueye, góor da ngay am jom, góor da ngay am jom. Abdou Karim Gueye, sax mbaxar yàpp bi nga nekk ci Sénégal, dafa ni yow da nga war di toog Sénégalais di victimiser wu ci biir Sénégal pour ñu lay jox ngay dund, loolu moo war a jeex. Abdou Karim Gueye, dama nga liggéey yi te yii ngay def amul benn njëriñ, amul sens. Sa mbaxal yàpp gi nga nekkee gars ku politicien bu dem def nga ko ci Abdoulaye Wade mu jógee fi, nga xamante ni au pouvoir bi ngay yaakaar, li nga ci yaakaar doo ko am, nga dem opposé wu pour opposant yi ñëw comme ni la ko waa Pastef fi doon defalee, bu nga feebar fi ñu daggal la bee yóbbu la ba Suisse faji la xaw ma Allemagne. Loolu nga bëgg di dundee yow ba kere ngay faatu fa yàllaaw. Lii nga fas yéenewul lii ci sa dund. Moo tax yii yëpp nga koy créer, ay tension yëpp nga koy créer, waaye bii du jàll. Ndax boo xoolee sa manifestant yi ña fa teew ci personne, nga xamante ni Sénégalais yi xooluñu la, toppuñu la, lijjantiwuñu la sax. Benn kaña gu toog ci rajo wala ci yor micro di wax lañ la jàppee. Barke Serigne Baba, xoolaatal sa taxawaay bu baax ci réew mi. Abdou Karim Gueye, ñàkk nga jom, ñàkk nga fulla, amoo ngor, amoo fulla, barke Serigne Touba. Te man bu lenn alxuraan fanaanoon sa dënn bi sax, soo taxawee di défendre alxuraan dinaa ko mën a gëm. Waaye Abdou Karim Gueye, faate bu mokk sax mënoo ko wax. Musuma dégg nga toog ba ni aaya alxuraan bi yàlla nee na, yonent bi nee na, te ngeen di taxaw ni da ngay xeexal diine, da ngay di xeexal diine, te yow sa xeexal diine yépp tegoo ko lu dul ci góor jigéen yi gën a bon. Góor jigéen a ngi fi ginnaaw sax lu bon la, waaye dafa am yeneen yoo xamante ni ñi ngi fi te waxoo ci, ngaangoo ci, yaa ki nga ko àndal muy Mame Matar Gueye moomu. Barki Serigne Touba, nekk leen ay nit.
Sama gars yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Moment bii may wax ak yéen nag, ñi nga xamante ni ñoo ne dañuy xeex wàllum góor jigéen, ña nga ca seen manifestation. Waaye dafa am ay mbir yu ma ci dégg yoo xam ne ay contre vérité la yu baree bare yoo xam ni day nduru ba léegi ne rek ñoom dafa am lu ñuy ciblé, waaye li leen li ñu dëgg-dëgg ni moom la ñuy xeex taxu leen a jóg. Góor kii nag xàmmee ngeen ko, je pense que yéen ñëpp bu fekkee yéen a ngi doon seetaan live bi gis ngeen ko muy expliquer. Dafa wax nag ay contre vérité yu bari yoo xam ni faaw ma tontu ko ci. Imam, waxuma na rek pour yedd la wala ngir manquer la le respect, waaye dinaa la wax rek leen lu ci nekk rek li ciy dëgg. Xam nga da nga wax ni góor jigéen bi nga xam ne moom moo fi ñëwoon ba dugg fi ba dem mun, te man wax naa leen ni mbir moomu mise en scène la ngir mën a jël mbir mi porter un combat boo xam ni kenn ku ci nekk xam na ni ñi nekk ci bopp réew mi liñ ci war a liggéey dañ ko ci def le moment venu. Nga ni ñëw na Sénégal te loolu ci nguuru Macky Sall musul am. Dama lay tegal fii image bii nga xool kii kan la. Kii mooy Justin Trudeau, premier ministre canadien de l'époque. Macky Sall recevoir ko suñu palais. Xam nga lan moo ko fi indi woon? Mbirum góor jigéen. Te moom si jëmmi boppam sax góor jigéen la. Ci biir palais bi la ko Macky Sall recevoir. Image bii ma lay tegalaat ci suuf, xool ko.
Bu fekkee ni da ngeen a taxaw pour xeex rek, dafa am loo xamante ni mooy dëgg te da ngeen cee war a duut baaraam te mu leer nañ ñi ñu xam ne yéen diine moo leen ñor. Macky Sall mi moom moo fi demoon ca Charlie Hebdo bi ñu saagaa ki nga xamante ni moo di yonent bi, caricaturé ko, jëfa wax yëkkati wax jëf ju ñaaw jëf ko ci ba ñi nga xam ne mooy naar yi ñu riposté ba rey ci ay nit. Macky Sall mii bokkoon na ci nit ñu ñuul ñi, ci jullit yi, ci bokkoon ci njiiti réew yi fa teewoon di manifester, di wax ni « Je suis Charlie », maanaam man ci ñi saaga yonent bi, ci ñi doon caricaturé yonent bi, man ñooñu ñoom laay jàppale. Kooku bi mu ñëwee ci réew mi, pourtant waroon nañoo organiser manifestation, réew bi yëpp waroon naa jug dal ci kawam. Beneen bi ci des it, wax nga ni am na ci député yi war a voter loi wu góor jigéen bii criminaliser ko, am na ci député yoo xam ne ay góor jigéen lañu, ci lañ bokk. Nga ne am na ay kilifa diine yu mag yoo xam ne ay góor jigéen lañu, ci lañu bokk. Waaw, dama bëgg nag loolu nga xam ne da nga ko wax ba yow sax nee nga ay ministre yoo xam ne yu mag lañu, ay góor jigéen lañu, wax nga ko ci sa biir yi wax. Damaa bëgg loolu nag na nga fexe ba yow loolu buñ la woowee na nga joxe ay tur, wax ni tel kilifa diine bu mag la, tel ministre bu mag la, tel député bu mag la, ci ay góor jigéen lañu bokk. Bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Macky Sall bi ngeen di jiima jàppal tànk, Macky Sall fii la ñëw jàpp imam Alioune Badara Ndao, toroxal ko bëccëgu ndara kam. Man de yow sa kanam gi musuma koo gis ci loolu, musuma koo gis ci combat boobu kenn porté ko ci yéen. Boobu yéen fan ngeen nekkoon? Te pourtant nitu diine la, te lañ ko doon waxal yépp ay fen la, dara du ci dëgg, te ngeen xam ko bu wér a wér a wér a wér. Gën leen seen caaxaan yi. Fii lu fi waay wax lu nekk di ay contre-vérité, daañu ko teggi teg ko fële.
Marché baa ngi ne, marché bi, marché Abdou Karim. Waaye marché baa ngi noonu, xoolal borom banderole bu rouge bi ak seen drapeau Sénégal. Gars yi, marché baa ngi nii, lii mooy seen marché bi. Gars yi, marché baa ngi nii de, wallaay. Marché baa ngi nii, marché bi, rassemblement bi, grand rassemblement, waaw. Avancé yow ma jël grand rassemblement. Gars yi, grand rassemblement baa ngi.